Moustapha Diakhaté mu ngi nekk ci ligne bi. Alors honorable, ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi, tey gis nga li nga xamante ne jot na fee xew ci tribunal ba ak li procureur daal di def ci réquisitoire am, 3 weeru kaso ak amende bu 500 000 francs. Noo ko jàngatee en tant que républicain?
Waaw, jërëjëf Fatima, maa ngi nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñaan Yàlla sama kàddu yi fekk leen jàmm, te li may wax fi nekk dëgg tam njëriñ.
Amiin.
Du ma ko masawu, dama koy jaajëfal, mooy Bougane Gueye Dany. Wolof la ne gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Gémmiñ gi wax dëgg gu nekk xam na Gueye Dany, il est en otage depuis biñ ko téyee ci prison Bakel. Ko jiiñ dara du ci dëgg. Nañ delluwaat ci communiqué di wax ci ni ñu arrêté Bougane bi mu ñëwee jóge Seme, bi mu ñëwee ci poste gendarmerie bi nekk Bodji, 13 woto, nee nañ dañ leen arrêté. Gendarmerie en attendant bàyyi président de la République mu jàll, parce que Bougane bi muy toll fii mu toll ba mu fay toll booba, diggante boobu ak Bakel mën na 9 kilomètres. Kon lii gendarmerie toppe, procureur mi ngi topp Bougane ci lu dul dëgg, parce que lii commande du ci dëgg. Bi des mooy gis nga affaire outrage. Outrage fi ñu outrage mooy porter plainte. Te gis déggu leen benn gendarme contre Bougane Gueye Dany, kon waruñu ko topp ci loolu. Bi des mooy d'obtempérer. Loolu safoor mbirum safoor la. Bougane bi ñu koy jàpp, jàpp wuñ ko ci biir woto, mi ngi ci biti. Nga leen bu fekkente ne da ngeen bañ ma du jàll ci ma jàll ak woto bi, naa dox. Bu ngeen bëggee ngeen jàpp ma, ku bëgg ko naan jàpp ma, kooku nekkul koo xam ne day rébellé wu. Kon encore ñett yi ñu koy toppee muy rébellion, refus d'obtempérer ak outrage, dara du ci dëgg. Bougane, il est en otage politique. Il est en otage politique. Ousmane Sonko laay wax ne moo ko jàpp. Dégg naa nit ñi wax nag waxi Diomaye Faye. Diomaye Faye keroog la mu wax waru ko, parce que président de la République bu normal, dossier bu nekk ci loxoy justice waroo cee wax. Waxuma la maanaam wax sa waru ko def, waxuma la naan damay koy ñaanal ak nañ delluwaat ci jàmm, da cee war a noppi, parce que loolu mooy république, parce que séparation du pouvoir moo tax ñuy wax loolu. Kon encore une fois, man daal maa ngi koy encouragé, di féliciter ña ko fekk ñëpp. Di wax nag Sénégalais yi, man loolu laa mas a gëm. Keroog Bassirou Diomaye Faye prêter serment, ma xool ko mu dox, xool déglu ko mu wax, laa xam ni kii mutul président de la République. Te nag li muy ñàkk-ñàkk solo moo tane premier ministre. Kon encore fois, Sénégal dañu xam ne dóor nañ seen loxo ci ëkk. Maintenant ëkk googu ñu dóor seen loxo nag, leen ci mën a dimbali ñu génn ci mooy le 17 novembre, nañ fexe ba tàggoog Pastef ci nguur gi. Loolu rek mooy solution bi.
Très bien, merci beaucoup honorable ci kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko également jëm ci bi ñu jàppee Bougane ak procès également ni mu demee. Ñu ngi ñuy signaler aussi que actuellement ki nga xamante ne moo Djibi Diallo.